Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñu toppee à chaque fois rek suñu ay programme. Njëkkite nag seen émission Seen Xalaat, daal di am mbégte dalal Ndiol mu Sonko suñu plateau ngir ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës. Ñu am plaisir lool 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 ngir rek mu dikk fi solution, ndax solution sa kër la. Ndiol, comme ni ñu koy waxee, ba lay jaajëfal bu baax a baax, di la nuyu.
Waa Ndeya, maa ngi lay fay, di la bëggee, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu waa solution, di nuyu Assane Messe, di nuyu ñoom Soy bu di nuyu sama gars yi nekk ci réalisateur bi. Di la bëggee bu baax tamit, di nuyu waa Colobane. Di nuyu suñu waa kër bi ma jógee tamit. Waaw.
Voilà, merci beaucoup Ndiol, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu waale aussi tamit waa Colobane bu baax a baax, ndax ay bañkat rek ñoom ñoo fa daal di nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ndiol, ñu daal di door li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, dooree ko nag ci un an au pouvoir yi nga xam ne, wala un an bi nga xam ne le président Diomaye, Ousmane Sonko nekk nañ ko ci boppu nguuru, ci boppu réewu Sénégal. Coow li nag bëri na. Su ma waxee coow mooy opposant yi ñu ngi taxaw fële ne ñii kat mënuñu, amuñu xam-xam ngir jiite bi la réew. Ñii ci wet gi mooy waa régime bi, ñoom ña ngay def seen ay jéego ngir jafe-jafe yi nga xam ne askan wi koy dund ñu daal di koy mu daal di jeex. Ndiol, naka nga mooy mën a jàngatale un an yi nga xam ne ñi nga àndaloon def nañ ko ci bopp réew mi?
Waaw, di am kontaante torop nag. Démb sama xel daf ma fàttaliku jour bi Diomaye gagné nekk président. Jour boobu noonu man jubilé wu ma parce que bettu ma. Suñu waa koñ nag ak suñu waa kër ñëpp daw nañ ñëw. Ñu may yëkkati, di ma sotti ay ndox, kontaan ba bëgg a dee. Waaw, mais man moom jubilé wu ma parce que bettu ma. Jour boobu sax gis naa ñu nga xam ni dañ ma doon wax: "Njool, na nga bàyyi ñii parce que ñii dañuy tax ñu rey la wala ñu tax ñu tëj la ci kaso bi." Ma ni leen: "Man Sonko du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi ëllëg, man ak moom à vie la." Jour boobu ñooñu dañoo ñëw kontaan, di ma yëkkati, di ma tatagal daal. Ma xam ne ñii dañoo xam ne Njool mii bañkat la. Waaw, jour boobu daal loolu frappé na ma si.
Li Mais ban jàngat ngay def ci un an yi nga xam ne yor nañu appareil nguur bi di doxal ak loolu yi?
Waaw, un an yi maanaam, li ma waxoon rek, ma ne un an yi, ku bañ a gis dox bi réew mi di dox, na nga génn àdduna, na nga dee. Parce que boo xoolee fi ñu toll nii si weeru koor rek, ma jox la ay quelques jàngat rek. Weeru koor suukar da doon manqué. Weeru koor ceeb da doon manqué. Weeru koor diwliñ da doon manqué. Ay gaz yëpp da daan manqué. Est-ce que weeru koor ren bii loolu yëpp dara manqué na si? Instant yi lépp mu ngi dox. Parce que boo xoolee instant bii nii, ñiy wax maanaam réew mi doxul, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon si beneen pouvoir bi fi jógee, muy waa APR ak Macky Sall. Ñooñu mooy ñiñ daan fay xaalis te duñ liggéey. Ñooñu instant bii nii kenn fayatu leen. Buñ toogee kenn fayatu leen, dañuy mer parce que tàmmuñu liggéey. Ñooñu ñooy wax naan réew mi doxul. Mais réew mi instant bii ni muy doxee, dugal ci marché yi, nga laaj, nga xool, ñëpp dañu kontaan, ñëpp dañu kontaan. Ministre yi instant bii nii, maanaam li ñuy njëkkante, ku si mel ni ministre Serigne Gueye Diop. Boo ko xoolee jamono yëpp mu ngi dugg si marché yi di lijjanti dund bi, dund bi di wàññeeku. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekkoon si réew mi, nekk ay commerçant yu mag, nga xam ni jamono yi fi Macky Sall di nekk dañ doon bëgg a indi ay bagages pour jaay ko, ay ceeb wala ay diwliñ, ku si mel ni Aziz Ndiaye, maa ngi ko gis mu def acte bu rafet. Ñooñu Macky Sall da leen daan xeex, di leen koñe. Parce que tey jii boo amee doole, nga yor sa marché yu nga xam da ngay jaay, nga bëgg a dimbali néew di doole yi nekk si dëkk bi, président bi nekk ni ku soxor di Macky Sall, ni yow doo fi dugal li ngay jaay. Moo tax keroog bi mu toogee di ko wax, man dama boobu sama xol dafa jeex. Ma ni non, neexul ba neexul, mais Macky Sall nag nit ku soxor la. Parce que yow ki la war, ki lay dimbali, nga nekk président, mu jël ay milliards am jënd bagage indi ko pour jaay ko, pour jaay ko néew di doole lu yomb, nga koy baare. Loolu lu ko gën a metti.
Voilà, léegi en dehors ci mbirum, parce que alimentaire bi nga wax, mu nekk lu am solo ci wàllum njëg leeg wàññi li nga xam ne moom mooy denrée beeg yooyu lépp. Au delà ci loolu tamit, lan nga mën a wax ci un an yi nga xam ni ñi toog nañ fi te nga yaakaaroon ne lii bu ñëwee nañ ko coppite, te gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw, man instant bii nii coppite yu bari maa ngi koy gis. Coppite yu baree baree bari maa ngi koy gis. Li ma la waxoon rek, ku bëgg a gis lu baax di nga gis lu baax, ku bëgg a gis lu bon di nga gis lu bon. Mais ñun ñi nga xam ni ñoo ànd ak Jomaay, ànd ak Pastef, ñu ngi gis ni ñoom ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey ci côté bépp. Gis nga instant bi nii marché yi stable na, kenn laalleetul kenn, kenn dàqatul kenn, réew mi am na jàmm. Te li gën a neex ci réew mooy jàmm. Boo xoolee at yi jàll nii, Metti woon na trop trop. Te tey jii fu waay neex mu ngi jóge ci biir Europe bi di ñëw Sénégal, fu waay neex mu ngi jóge ci biir Afrique bi di ñëw Sénégal, grâce à Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que def nañ ci réew mi jàmm. Loolu dong la.
Loolu dong la. Mais Ndiol, rupture bi nga xam ne le président Diomaye, Ousmane Sonko wax nañ ko askan wi que ne rupture bu ñëwee, rupture dina am, li daan am bu njëkk amul. Mais buñ déggee yéen ñi nga xam ne yéen a boot projet bi, yéen a nekkoon ci projet bi, naan rupture bi ci ñun la gën a metti, lan moo tax ngeen di wax loolu?
Maanaam tey jii bu ñu waxee si ñun la gën a metti, am na ñu nga xam ne sax mettiwul si ñoom, parce que tey man mii nii nekkul dafa metti si man. Boo xoolee ay at si ginnaaw, ñun dañ doon nekk si combat bi di xeex. Man waxuma man sax, parce que man moom defuma si lu defuma si dara. Man moom defuma si dara, mais bëri na si ñu nga xam ni dañ si nekkoon di xeex, di ànd ak ministres yi fu ne ñuy campagne. Ñi nga xam ni tey ay ministre lañ, boobu nekkuñu dara. Ñi nga xam ni tey ay député lañ, boobu nekkuñu dara. Boo yi ànd ak ñoom di dugg fu ne, di jël seen xaalis di jënd connexion, di jël seen xaalis di jënd ay téléphone. Tey jii buñ demee ba gañe réew mi, ah, ñun ñu nekkoon fii di tayle suñu bakkan, di wax ba nga xam ni mooy loolu, jële fi Macky Sall. Kon tey jii maanaam buñ demee ba gañe réew mi, ngal la rek ma leen di ñaan, muy ministres yi, muy député yi, ñooñu nga xam ni ñoo nekkoon di ànd ak ñoom, muy influenceurs yu si bari yoo xam ni liggéeyuñ. Man waxuma sam bopp sax, waxuma sam bopp, parce que man Yàlla dimbali na ma ba nga xam ni jàng naa sama métier muy ñaw ba man ko. Yàlla dimbali na ma damay dem géej, damay napp, ñun ay lébu lañ. Yàlla dimbali na ma damay jaay. Mais ñooñu nga xam ne amuñu si luñ jàpp, nañ leen jàppale bu ñuy dem fenn, ministres yi ñu jël leen, donte sax am na ñu si jël ñu bari, am na ñu si jël ñu bari.
Dafa am ñu nekk seen biir te amuñu liggéey jamono ji.
Bëri na si ñu nga xam ne defuñu dara. Xam moo tax may ñaan ñi nga xam ne ñooy ministres yi nga xam ne jëlaguñ, parce que am na ministres
Parce que yéen, mais nag yéen fi wax ne toog muy dox da ngeen ko fi jëlee.
Waa, toog muy
Su dee ñooñu noonu liggéeyuñu, dañoo toog rek di xaar tamit nag.
Non, moom ñoom laa bëgg ñu liggéey, parce que man dama bëgg ku may àndal rek, non foo mën a nekk ak côté boo mën a mel rek, amal si loo jàpp. Parce que man mii ngay gis nii, boo yu bari jël naa leen, dugal leen Colobane, ñuy jaay ay yére, ñoo xam dañ may gis fu ne la ñuy jóge, ay Tamba fu ne, nekk ay patriote, ñëw ni ma dama bëgg a dugg si liggéey bi njool, ma teg leen si axe, jëndal leen, wax leen ni ñuy def, ba tey ñu ngi jaay ñu bari sax.
Macha Allah.
Léegi ñooñu laa bëgg, donte am na ministre yu jël ay booy yu bari, ma si kontaan di leen ñaanal, mais bëri na si ñu nga xam ne jëluñu kenn. Ma leen di ñaan ngalla ñu jël si jeunes yi ñu liggéey. Waxuma jeunes yi ne Pastef kese de, jeunes yi nekk si mboolem, même jeunes yu ne APR te bëgg liggéey, nañ leen jël ñu liggéey. Même jeunes yu nekk si beneen parti te bëgg liggéey, nañ leen jël ñu liggéey. Waaw, parce que Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Li may wax rek, ma ni Diomaye nekkul président Pastef kese, Diomaye président Sénégal yëpp la. Man nekkul damay ràcc jëmale sama kanam, damay ràcc pour ñëpp man si lekk si bool bi, parce que ñun loolu lañ woote. Toog muy dox jóge na fi, mais nañ fexe ngalla ñu jël ci jeunes yi ñu liggéey, rawatina nag ñi leen doon topp di leen filmer.
Ok, ñu leen doon topp di leen filmer boobu li lay taxaw, parce que nemmeeku nañ ni am na ñoo xam ne woolu woon nañ leen ba sax ñu jàpp ne que ne seen ay militants, maanaam yéen kese la ñuy woolu, te am nañu faree beneen côté bi di saaga ak wax lu ñaaw, te pourtant ñoom ba léegi ñu ngi vaquer, ñu ngi maanaam ñu ngi dox seen ay soxla. Yéen ñi nga xam yéen a yàgg a défendre projet bi, yéen la ñuy jàpp, yéen la ñuy woolu ak loolu, parce que maa ngi dégg, damay dégg écho loolu ngeen koy wax que ne rupture bi ci yéen la gën a metti.
Si ñun la gën a metti, parce que man tey jii man moom Yàlla dimbali na ba nga xam ni am naa fit, te man dañ ma yar, ragaluma dara nag. Gis nga li may gis nii, gaa yi di wax lu ñaaw, di saaga saaga yu ñaaw, billaahi maa leen dàq saaga saaga yu ñaaw, mais duma ko def, parce que man dama yor ay njaboot, yor soxna, nekk suñu kër, suñu famille, ñu nekk Dakar fii ba pare ay kilifa di ma seetaan. Parce que booy xool njool mu nekk Colobane rek, da nga koy teg dof, parce que man pareen saa yi ma dugg sama commentaire, kenn bind daal ni njool day tux yàmba, man daal di bind njool day naan sàngara, daal di bind ni njool dof la, ñu ni man damaa dof, dañ koy bind. Man suñ kër laay bàyyi ko, bàyyi fa sama soxna ak samay doom ak suñu waa kër ñu ma bokkal, samay rakk nekk Italie ak samay mag. Yaa ngi may dégg, projet bi bëri na lu man heure bii waruma fa woon a fekk Sénégal sax. Man heure bii Mu ngi ma waroon a fekk Europe. Barki Seydina Mohamed.
Voilà.
Projet bi moo tax loolu arrêté. Ba ñi ma bokkal nga xam ñoo ma waroon a yóbbu sax mere woon nañ ma si. Ma ne leen demuma. Du ma xeex ba projet bi toll fii ba nga xam ne instant yi léegi élection yi ñëw, ma fiy jóge naan damay dem fen, du ma dem. Sama mag ñu xuloo si, am si problème, toog ay weer duñ wax, mais instant bi Yàlla dogal na nekkaat nañ ci jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, nekkaat nañ ci jàmm. Man ragaluma taf taf nit ñi di leen wax. Parce que
Mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee yoon mën na leen, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy taf dañ leen dem porter plainte, yoon daal di leen tëj, te alors que ñoom li ñu doon défendre mooy seen leader bi nga xam ne moom la ñuy wax wax ju ñaaw. Muy yéen par exemple.
Bëri na si ñu nga xam ne ñimeetuñ ko def parce que nag dafa neexul nag. Dafa neexul. Tey jii boo yi nga xam ñoo nekk Pastef, ñoom Sonko la ñuy défendre ak Jomaay ak projet bi. Parce que tey man ku wax Sonko lu bon wala Jomaay wala Pastef wala mboolem ku nekk Pastef, boo ko waxee lu bon dama lay wax lu bon. Mais li ma mënta def mooy maanaam man damaa ñaaw làmmiñ te aka maa mën a saaga nag, aka maa mën a saaga saaga yi ñaaw, mais du ma ko def, ragaluma koo def parce que man ragaluma kaso, man ragaluma kaso.
Mais jàpp ngeen ne boo leen défendre seen leader après maanaam lu metti moo leen ci dal.
Waaw, instant bii nii.
Par rapport ak régime yu weesu.
Waaw, parce que régime bi weesu, ñoom dañ doon def kumba am ndey jub si ñoom, maanaam kumba am ndey lañ doon def, maanaam lu neex lu baax yëpp seen bopp lañ ko doon jëmale. Régime Macky Sall, mbooleem lu neex lu baax seen bopp lañ ko doon jëmale, mbooleem lu bon ñu jëmale ko ci askan wi. Sonko ak Jomaay nag dañoo ñëw indi maanaam jub jubal jubbanti. Jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti boobu mooy lan? Mooy maanaam nekkul ni yow Pastef nga nekk da ngay wax lu la neex ñu bàyyi la wala ñu fat la, duñ la fat de. Sonko ak Jomaay boo nekkee Pastef sax def lu bon, ñoom duñ la fat de. Dañ lay dañ dañ dañuy woo justice ñu teg la ci yoon. Looloo tax maanaam tey jii nag dafa mel ni nag ñun lañ ci xaw a gën a singali nag. Mais nag loolu ba tey du ma ci mer, dama ciy kontaan.
Yéen lañ gën a singali maanaam.
Maanaam bu li ma ne ñun lañ gën a singali, maanaam dama ciy kontaan parce que.
Non, yéen lañ gën a singali lan nga bëgg a wax ci loolu?
Maanaam singali bi mooy ñun kuñ taf rek ñu jàpp ñu yóbbuñu. Wooluñu ñu laaj ñu ñu wax, waaye bu dee man njool man ragaluma kaso. Man
Yow njool ragaloo kaso. Ok, mais ñeneen ñi, parce que dama bëggoon nga wax de manière générale, voilà, yow je vois que ne ragaloo kaso.
Waaw, damay eggali.
Mais de manière générale, ok.
Maanaam man ragaluma kaso. Man ku wax Sonko lu bon, bu ma neexee, bu ma amul lu may seet, ma taf la saaga la ay ndey saaga yu ñaaw. Boo may pelente nga pelente ma dem, amul problème. Góor lañ biir kaso ba ay góor a fa ne. Ñoo fa tëdd.
Saaga moom mën naa ne yëfu Tapet la.
Baaxul. Ba pare, waaw, yëfu tapet la.
Mais bon, léegi de manière générale, parce que santo yaa ngi di wax lu am solo, yéen Ousmane la ñuy wax lu ñaaw.
Waaw.
Ngeen génn ki saaga Ousmane ngeen taf ko, après kooku mujj leen a plainte.
Mu plainte.
Yoon jàpp leen.
Ñu jàpp ñu, waaw.
Loolu daf leen a métti.
Dañ ñu koy def. Maanaam ñun niñ leen di défendre nañ ñuy défendre noonu. Waaw, ñun niñ leen di défendre nañ ñuy défendre noonu. Li ma la wax sànq rek laay waxaat. Man bu dee man njool, man ku wax Ousmane Sonko dara lu ñaaw lu bon, barke alxuraanu karim, xanaa moom lu may seet, parce que nag gis nga man njool mii.
Ok, yow njool, léegi la nga xam ne, xam nga lu tax bëgguma laa bàyyi, parce que bëgguma ñu personnaliser débat bi. Bëgguma man bi nga jégal ma bu baax a baax. Léegi du coup la nga xam ne yéen a ko, maanaam dafa mel ni que ne yéen a wootee ne na rupture am. Li fi amoon bu mu fi amaat. Mais dafa mel ni yéen da ngeen a bëgg li bëgg tamit contraire bi.
Waaw, non, li fi am moom bu mu fi amaat, bëgguñu loolu. Maanaam wax dëgg Yàlla, yi fi amoon moom bëggatuñ mu am. Bëgg nañ lépp li ñiñ àndal di ko teg ci yoon, wax dëgg Yàlla. Parce que mooy li ma la wax rek, jub jubal jubanti lañ woote. Parce que tey jii bu fekkente ni man am na si ñu nga xam ne sax damay gis ñuy wax Sonko lu ñaaw wala Jomaay, mais du ma leen faale, du ma leen lijjanti. Parce que tey jii bëri na fi ñu fi nekk ñu nga xam ni ñu ngi toog ci plateau yi, ñoo xam dañ leen di fay xaalis ñuy wax lu bon Sonko ak Jomaay ak waa Pastef. Ñoo xam ne man ku ma ci romb ma taxaw, ñi ma woo maa xool, te dañuy wax lu bon lu nekk, ñu bàyyi leen ñuy def li leen neex. Tey jii man bu ma waxee benn baat bu ndaw rek, ñu ni njool pelente nañ ko, woolu nañ ko, affaire yooyu noonu. Kon maanaam dalay leen maanaam ñii parparloo wuñ, ñëpp lañ yemale.
Voilà.
Mais nag ci benn côté ñu ñuy défendre, di ñu bàyyi xel comme ni ñu leen di défendre, parce que man du ma saaga kenn, parce que Dama am ay sëriñ yu nga xam ni dañu nekk ay kilifa, dañ may seetaan. Bëri na luñ may woowee sax pareen saa yi ma wax benn wax bu xaw a ñagas, ñun ma bul waxati lii, ma bàyyi ko. Ñun dañoo am ay kilifa quoi.
Dëgg la.
Nekkul dañuy tëb rek di wax wala di def.
Voilà. Da ngeen am ay kilifa là moom, c'est vrai. Léegi jiku Ndiol, ba léegi ci wàllum reddition des comptes lay dikk, parce que bëgg bëri na ñoo xam ne voté nañu Pastef. Li ko waral mooy ñu jëloon suñu alal, ñu mën ko ñu mën a ñu maanaam ñu mën a nangu suñu alal, indiwaat ko, moo duggaat ci li nga xam ne moom mooy askan wi. Maanaam ku góoxoon di nga guqe, comme le ko le premier ministre Ousmane Sonko di waxee à chaque fois. Tey nga gis ni am na ñoo xam ne teg nañ leen loxo jamono ji, moo xam ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr, moo xam yi tamit Farba Ngom et entre autres ñoo xam ne amaana seen cas jugul ca kaw. Mais soo gisee mbir mi di avancé ci pas bu rëy, naka nga ko gisee?
Waaw, loolu di si kontaante rek. Di si am kontaante parce que loolu lañ doon xaar si ñoom. Parce que tey jii ku mel ni Farba Ngom, maanaam boo jàngatee ay mbiram nga xam ni Yàlla dong moo am doole. Parce que Farba Ngom tolloon na ay jamono yu nga xam ni pour moom bu asamaan si di wàcc sax, bu defee nii mu taxaw. Tey jii mu ngi si biir kaso bi ñu tëj. Parce que booy seetaan ay vidéo am, Farba Ngom dafa bewoon, te li mu doon bew yëpp nekkul alalam. Man maa ngi seetaan benn vidéo bu nga xam ni mu ngi yéeg si kaw oto bi, jël takku xaalis di sànni, jël takku xaalis di sànni. Man Njool damay taxaw Colobane lu ma 2 jours wala 3 jours, par saa du ma jaay sax 10 000 wala 5000. Kon dalay leen ni Farba Ngom dafa bew. Tey jii mu sàcc loolu si ay milliards nga xam ni bëri na trop trop.
Mais présomption d'innocence quand même. Ñu accusé ko, on peut dire.
Accusé wuñ ko, moo ko def. Farba Ngom moo sàcc suñuy milliards yu bari. Farba Ngom li mu sàcc, bu ñu ko dugaloon si dund gi, kon instant kilo ceeb mën na jël 150.
Ah non.
Farba Ngom li mu am si ay immeuble, kenn xamul nu mu toll. Dakar gii li mu fi am si immeuble bëri na.
Waaw, mais pour le moment, puisque dañ ko accusé, donc nañ kii.
Non, moo ko def, kenn accusé wu ko, ab sàcc la. Farba Ngom ab sàcc la de. Li mu am yëpp fu mu koy jëlee? Farba Ngom bërki dem boo njaay bi mu nekkee si làmb ji fii di toog si umu sumukaay ama seen di raxas ay oto, daa yàgg boobu. Man magum jëmm laa, maa ngi ñaw te man dama doon liggéey di ñàq te aw ma ko. Comme Farba Ngom fu mu ko jëlee? Tahirou Sarr tamit moom it man xam naa ko bu baax. Kooku tamit fu mu mën a jëlee loolu? Ñoom ñu dem ba ni dañuy delloo yooyu milliards kay, xam nga ne ay sàcc lañ. Moo tax wax dëgg Yàlla gorewuñ. Nañ leen fexee teg loxo ñoom ñëpp, parce que APR dafa bëri ñu nga xam ni liñ doon def maari day taale, maari day taale. Parce que man Colobane xam naa fa ñu nga xam ni samay xarit lan. Am na benn waay bu nekk Géejawaay bu nga xam da leen doon fay.
Da leen doon fay.
Fay xaalis te duñ liggéey.
Ok, dañ.
Da leen doon fay xaalis te duñ liggéey. Colobane lañ doon liggéey, bu weer dee mu fay leen seen xaalis, te dañ doon jaay ay yére. Si waaw APR la ak ñeneen ak ñeneen.
Dañ leen jot daal salaire.
Waaw, loolu nag léegi instant moo fi jeex. Man mii ngay gis nii, ñoom Sonko ak Jomaay mii may ñu ma dara, te man damaa nag ñoom xeex ak ñoom ba ni saa yi te maa ngi nii. Instant bii nii korité baa ngi jub si nii, lu ma jë jëre yu ma jëndal sama doom sax instant nii maa ngi koy liggéeyante matagul. Déedéet, ñii meluñu comme ñooñu de, ñii maye wuñ. Buñ la jëlee nga liggéey nag daañ la fay. Waa APR dañ lay jël te doo liggéey ñu lay fay. Waa Pastef nag buñ la jëlee ngay liggéey lañ lay fay. Ñoom duñ maye, duñ saraxe.
Voilà, maa ngi dégg sa benn vidéo ngay wax ne proposé nañ la xaalis bu bari pour nga transhumé, defoo kook loolu li. Da nga ko doon wax noonu kese wala li nga dund la?
Dëgg bu wér péng la. Woo ma téléphone, ki ma woo téléphone dafa xam sama rakk. Waaw, mu wax ma ni ko boo ma ko waxaatee ma saaga la. Li nga wax bu mu jëm kaw, parce que nag li tax saagawu ma la mooy sama rakk bi laa rus, parce que ay xarit ngeen, mooy loolu. Mais bu ma waxati loolu, man du ma genre boobu. Waaw, mu dellu ginnaaw arrière. Kooku ba nag moom ba nii duñ wax si xëtun dara si àdduna. Te kilifa la nag, du ma ko tudd, xam nga ko bu baax.
Fu mu bokk?
Mu ngi si dëkk bi.
Autant pour moi.
Mu ngi si dëkk bi.
Ci dëkk bi ni fii.
Waaw, mu ngi si dëkk bi ba nekk fi ku rëy garaat, am fi garaat. Am fi garaat bu ñëpp xam. Bu ma ko tuddoon fii, ñi fi ne ñëpp xam nañ ko. Mais ba ma ko waxee loolu la si jógee xelam, parce que dama ko respecté si benn côté.
Da la proposé woon somme wala?
Xaalis, parce que si benn côté.
Non, da la proposé woon benn somme wala?
Xaalis, waaw, benn somme xaalis bu bari.
Ñaata la la proposé woon?
Ëpp na 700 000, ëpp na ko.
Waaw, parce que si benn côté dafa xaw a am luñ bokk. Waaw, dañu xaw a bokk.
Looloo tax.
Waaw.
Voilà, ba léegi Ndiol, ñu daal di ñëw ci mbirum Badara Gadiaga ak Amadou Ba, parce que gis nañu ne plateau bu tàngoon na lool ndiki vendredi passé. Coow li jógoon na ba Badara yëkkati fay kàddu yoo xam ne kàddu saaga la, mën nañ ko waxee noonu, wala kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Amadou Ba ak son leader di Ousmane Sonko. Naka nga jàngatee? Parce que boo demee ba gis plateau ñu war a joxe information, débat bu calme waroon fa am pour que nit ñi mun fa jàngat, mais débat yooyu soo koy gis ci télévision yi, rawatina bi amoon bi passé, lan lay def?
Non, man Amadou Ba daal, li may wax rek, Amadou Ba moom, xam nga nit moom kenn du ko tuddee wàlliyu wala dara, mais Amadou Ba, bu ma soobee ma ne moom mooy wàlliyu Pastef.
Tax loolu?
Amadou Ba moom mooy wàlliyu Pastef. Amadou Ba, bu ñun Pastef buñ ko amul woon, musiba am. Sonko ngi fi de, Jomaay a ngi fi de, mais Amadou Ba buñ ko amul woon Pastef, musiba am.
Lan moo tax?
Parce que Amadou Ba nekk na nit ku nga xam ni mboolem waa APR lu ñu xam, moom moo leen ko gën a xam. Tey jii maanaam Badara Gadiaga ak Amadou Ba si plateau bi, gis nga ni mu demee. Amadou Ba warax rek la deful Badara Gadiaga. Amadou Ba warax rek la deful Badara Gadiaga. Yaa may dégg? Wan na ko ni ko yow doo dara, wan na ko ni ko yow sàcc nga, wan na ko ni ko yow li ngay wax, mboolem foo mën a toog di wax nekkul dëgg. Parce que boo gisee Badara Gadiaga ay kàddoom si ginnaaw lu mu wax, mu ni Macky Sall mooy président bi nga xam ni buy mandaam di jeex ñu koy tëj kaso. Badara Gadiaga fii la daan nekk di xas Macky Sall, di ko saaga, di ko wax lu nekk. Kon tey bu defee lii nii du ñu bett, bu defee lii nii du ñu bett, parce que Badara Gadiaga dañ koy fay muy wax.
Ah non, non, non.
Badara Gadiaga Dañ koy fay muy wax.
xalaatam lay wax. Ah bon?
Badara Gadiaga daa am dara. Badara Gadiaga man moom mën kaa jënd.
Badara di wane ci censeur bu mu nekk ak yooyu noonu.
Daa am xëy. Badara Gadiaga amul xëy. Barke alxuraanu karim, Badara Gadiaga amul xëy, amul dara. Badara Gadiaga amul dara.
Mais mi ngi xëy TFM.
Fu muy xëy?
TFM xanaa.
Waaw, foofu dañ koy jël muy wax rek, dañ koy jël muy wax rek. Wax lu bon. Badara Gadiaga ku ko wax woo lu bon dong nga la fay wax, lu bon dong la fay wax. Moo tax kenn nawlawu ko. Moo tax keroog loo si gis Amadou Ba, Amadou Ba da ko wàññi, faraj faraj ko, lekk dong la ko deful.
Mais est-ce que kàddu yu mu yëkkati tamit war na ko mën a wax?
Kàddu yi
Kàddu yu mu yëkkati, Badara yëkkati teg ko ci kaw Amadou Ba ak son leader, que ne moom du daw ay responsabilité, lu mënti am dafay taxaw, genre daal ay ba dem na daal ba xamle que ne sax ay saaga daal mën na ko waxee noonu, parce que jarut tamit ñu ciy jaaraat.
Waaw, li ma la wax rek. Maanaam saaga yomb na. Badara Gadiaga, li ma la waxoon sànq, maa ko dàq saaga. Mais maanaam yar ku ñu yar ba nga am looy jomb day am si nit. Mais Badara Gadiaga amul lu muy jomb, amul lu muy jomb. Parce que yow bu fekkee da ngaa jàppe sa bopp koo xam ni amoo xëy, yow nan lay woo rek nga toog wax wax wax, ñu fay la, nga wax lu bon Sonko wala nga wax lu bon Jomaay wala keneen, nga dem sa yoon. Loolu maanaam nit ku amee teggin du ko def. Parce que ñun ñi nga xam ni sax lu mu bon bon moo ñu mag, am nañ lu ñuy rus, am nañ lu ñuy rus. Parce que nit da ngay am looy jomb. Gis nga Amadou Ba ni mu yaroo, te Amadou Ba kum toogal plateau nga am defet, Amadou Ba kum bokkal plateau nga am defet. Déggoo li ma la ku bañ a xam, ku bañ ñu xam ne ab sàcc nga, bul bokk ak Amadou Ba bu Pastef plateau, parce que boo bokkee ak moom plateau da ngay am defet. Parce que ñun Amadou Ba suñ fierté la. Amadou Ba ñun maanaam man ni ma bëggee Sonko nu ko raw laa ko bëggee ak Jomaay.
Ok, mais soo gisee ministre yi di bëgg boycotter TFM, ndax gis nañ ci Alioune Dione xamle que ne tant que waa TFM génnuñu jéggalu publiquement, ñoom dootuñu fa doot, maanaam moom dootu fa tegate tànkam. Gis nañ tamit Moustapha Ndiack Sarré génn na wax ne méttitlu bu baax a baax liñ def Amadou Ba keroog. Soo déggee ministre di addu bëgg a boycotter TFM, est-ce que jàpp nga ne boycott boobu solution la?
Non, maanaam buñ boycotté benn télé, télé yëpp nag laa wax.
Mais ak li fa jot a am, est-ce que.
Waaw, li fa jot a am lenn la. Ñuy ñaan yu mel noonu bañ faa amati. Ñi nga xam ne ñoo jiite kër ga, ah, nga xam ne ñooy responsable yi, nga xam ne ñoo ko jiite, ñuy éviter yooyu noonu. Ku mel ni Badara Gadiaga ñu koy bañ di indi foofu, parce que kenn nawloowu ko. Te waa TFM ñu bari dañ leen a nawloo. TFM man mii ngay gis nii dama fa am ay xarit. Man mii dama fa am ay xarit ñoo xam ne samay xarit lañ, ñoo xam ne dañoo bëgg Sonko, bëgg Jomaay. Ma xam leen parce que man dem naa fa, demati fa, demati fa.
Ba ma fa demee, dañ ma accueillir, songu ma, ah, tatagal ma.
Voilà, les quant à ministres yi. Boycott yi jaruñuy boycotté.
Non, maanaam li may wax rek, parce que tey jii maanaam télé li muy rëy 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 rëy, ah, nekkul ñëpp dañoo ànd ak APR, nekkul ñëpp dañoo ànd ak Pastef. Parce que TFM li muy mel noonu mel noonu, bëri na ñu fa ànd ak Sonko ak Jomaay, bëri na fa. Parce que man ba ma fa ñëwee, man xam naa loolu, bëri na ñu nga xam ni loolu man ñoo tax ñu accueillir ma, bëgg ma. May wax ni ñoom TFM ñi nga xam ñoo ko jiite, kalaasu Badara Gadiaga nga xam ni ay xaj lañ, ay wuyu lañ, ay bandi lañ, bu ñu leen fa di invité, bu ñu leen fa di teg, ndax dañ leen di yàqal. Ndax TFM ku xool, ku gis borom kilifa gi mu doon ak grande bi mu doon, nga xam du tontu nit, du tontu nit, maanaam moom da ngay wax mu bàyyi wax ji ginnaaw mu dem. Loolu ma ko siy topp parce que man dama ko bëgg, man dama koy déglu di ko topp. Kon lu koy yàqal rek dama naan ko Yuusu ak Birane ak Njaga, invité leen Badara Gadiaga. Badara Gadiaga wuyu la, xaj la, bandi la, nañ koy dàq bu mu fa ñëwati.
Voilà.
Nañ ko def, loolu moo gën. Dañuy wax dëgg quoi, ki lay yàqal bu ko boole sa dara. Noonu la demee, noonu la demee, parce que nit mënoo toog ci plateau di wax lu la neex, di saaga nit ñi, di wax lu la neex te kenn du la ko wax. Parce que man Badara Gadiaga bu ma romboon nii amul fitu, man maay am fit, man mu romb ma, ma attaqué ko. Mais moom bu ma taxawee seul, Badara Gadiaga romb ma, bu ma ko waxee dara du fay.
Voilà, daf mel temps bi ñuy cërale woon jeex na. Amaana am na ci bëri yoo xam ne fa bëggoon nañ ko waxtaanee bu baax a baax a baax. Ndiol, ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbégte la doon bokk yow bi le plateau.
Waa, di la bëggee rek. Di kontaan si yow tamit, Ndeya. Di bëgg si waa Solution tamit. Di xam di wax ni daal macha Allah daal kontaan naa. Waaw, li may tëjee tamit mooy di nuyu waa Colobane. Di nuyu tamit ñi nga xam ni bëgg nañ ma ndax Ousmane Sonko di ma jàppale. Ku si mel ni sama nijaay alhamdulilah Diagne, ma koy bëggee bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, parce que daf maa yëg. Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah Diagne. Di bëggee tamit Serif Ousseynou Laye mu sell mi, transitaire bi.
Serigne Ousseynou Laye.
Waaw, mu sell mi, transitaire bi. Di bëggee ay Mor Parkin, di bëggee tamit.
Mor Parkin, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, Mor Parkin borom baax la, ku baax.
Ak ñoom Adji Sarr ak
ñoom Adji Sarr ak ñëpp, di bëggee ñoom Yaay Fatima, sama jigéen bi, ñoom Imatir. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di nuyu suñu waa kër, di nuyu sama ñaari doom Ibrahima ak Fatim, di nuyu waa Colobane, di nuyu Paa bu Gàtt, Abdou Kane, ñoom Ndiaga Faye ak ñëpp, Amari, ñoom Cheikh. Waaw, di bëggee suñu waa kër, di bëggee sama rak Serigne Italie, di bëggee sama mag Italie, di bëggee ñoom Pape ak Modou Gambi, yaa ma gën a xam.
Merci beaucoup.
Di nuyu Siré, waaw, Siré Thiès ma koy nuyu, di nuyu Seyda Fatima Zahra Thiès, waaw, ma koy nuyu, di bëggee ñëpp daal.
Merci beaucoup Ndiol, ma lay jaajëfal bu baax a baax, mbégte la doon bokk ak yow bi le plateau, di jaajëfal aussi ñi ñu doon ñu bàyyi xel boo xam ci biir réew ak bitim réew, di jaajëfal aussi Cheikhouna mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution TV, di leen jox daje ni këlëg ak jàmm, incha Allah.